Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga xëy ko matal.
Yéen bokki taalibe yi, mënuñu leen waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne dama bëgg nu taylu ko bu baax a baax. Ma wax ko waxin wu leer ba ma fi bàyyi ko, kenn du ne lii la jublu woon a wax, ba lii la fasoo woon a wax, ba lii wax ji.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim ak soxna Mariama Jaxate moom Serigne Mor Asta Jaxate. Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou Mbacké ñoo bokk lépp. Tey la ñuy fàttaliku bis bi mu gane woon àdduna, di ko ci ñaanal. 1914 la gane àdduna ca Njaareem. Bi mu ganee àdduna, Serigne Touba wax ni ñaanal leen ko mu gudd fan, ndax am naa ci moom yaakaar. Serigne Touba moo ko dalal Alquranul Karim. Ginnaaw bi mu jébbal ko ndijaayam Serigne Amsatu Jaxate ngir mu jàngal ko. Fa la nekk ba wattu Alquran ci loxoy Serigne Alsaan Jaxate mi bokk ak Serigne Amsatu Jaxate lépp. Serigne Maxtar Jeng Guyaar moo ko jàngal lu bari ci xam-xam ca Tindoodi ci ndigalul Serigne Modou Moustapha. Ginnaaw bi la ñëw ci Serigne Abibu Mbàkke, mottalee fa lu bari ci njàngum xam-xamam. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sanc na ay dëkk yu takku ngir di fa jàngale ak yere. Bokk na ci dëkk yi Kàdd Balloji, Daaru Salaam, Bokki Barga, Touba Belel, Kàbbu Gay. 1968 la wuutu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ci boppu njabootuk Cheikhul Xadim gi, nekk xalif général des Mourides. Moom Serigne Abdoul Ahad Mbàkke mooy ñetteelu xalifab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Cheikh Abdoul Ahad yaatal na dëkk bi, seetal ko, jëlee fi lépp luy ab sofaan, tabax ay forage yu bari, defar fi ay yoon, defal Touba ab commune, def fi gendarmerie ngir ñuy saytu tere yi ci dëkk bi, defar ay fajukaay ak yeneen ak yeneen yu am solo. Moo yokk jumaay ji, defar daare kaamil bu Touba, tabax jàngukaay bu mag ak yeneen liggéey yu bari ci dëkk bi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku bëggoon Serigne Touba la ak waa këram, fonk ak bokk lool, bari woon yërmande lool ci mbindeef yi, rawatina taalibey Serigne Touba yi. Ku amoon ak jëflante la ak mbooleem kilifay diine yi ci yoon wi ak ci biti yoon wi. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku amoon xikam la, waxam yépp di njariñ, muy jàngale fu mu toll ak yeete ci àdduna, rawatina ci lislaam ji. 1989 la jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wàcc ab liggéey, ñu denc ko ci Touba Daaray Kaamil ci penk jumaay Touba. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas nu ci barkeem.
Alhamdulilah, am dan cant war na ma, ndax cant bi dee fi ci yow Cheikh Abdou maa ko jotal. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, sampaan nga kër yi fi woon.